Sénégal moom, je pensais que ni bu ñu accès ba 2020, yenn pratiques yi dina fi deñ, mais dañoo gis ni day gën a pire. Donc loolu day wane ni ñun war nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax, parce que bu ma xoolee sama frère yi fi jaar léegi, li ñu expliqué ci condition carcérale yi nga xam ni moo am ci Sénégal, ku nekk rek war na la interpeller, nga xool bu baax actes yi ngay posé. Tey flyers fépp yi nga ma posé question bi, ñun suñu dynamique lañ nekk, parce que dañ nañu woon en 2020 courant bi day wàññeeku ba ñu koy jaay ci sous région bi. À notre grande surprise, ñu ñëw ba 2020, état bi yokk courant bi ne ñu 10 %, mais boo xoolee sax du 10 %. Yooyu c'est des bluffs, arnaque la boo xam ñu ngi koy def les Sénégalais, parce que 100 % lañ ko yokk. Boo xoolee tey, ku doon fay benn 18 000, dañ lay fayee ko ay 80 000 francs. Gis nañ ko fi, preuve lañ yor quoi, ay preuve. Preuve yi, man preuve la, yow journaliste bi may interviewé preuve nga, ñëpp ku ci dem nga xool sa facture, di nga gis yokk bi ci am. Ci kaw loolu ñu teg ay plan d'action, marche yi mu ngi am pour ñu libérer suñuy camarades. Beneen bi ci des mooy flyers fépp, ñu jël ko mu doon benn initiative bu am solo. Mais li ci gën a reetaanlu mooy man xaw ma ci réewu lan lañ nekk, mënuñu ne flyers fépp di sensibiliser les Sénégalais, mu doon loo xam ni état bi nga xam ni tey moo ñuy réprimer ci loolu, moom dafa ni li ko war mu ngi ci. Bu dee li la war yaa ngi ci. Nit ki ne day sensibiliser les Sénégalais, mu leer ne li mu yor du dëgg, jarul ngay sonal sa bopp di ko réprimer, di ko jaxaseeg police bi, ñu leen di arrêté. Enfin sax police bi dafa mujj ridicule ci loolu, parce que ñoom dem nañ ba xamal ko seen bopp. Bu ma dellusee nag ci sunu mbokk yi nga xam ni tey ñoo nekk APR, comme ni nga ma ko waxee, waa COJER, loolu man mooy sama naqar, parce que moom laay wax, en 2020 waruñu delluwaat ci même travers yooyu nga xam dañ ko doon dénoncer démb. Ñoom seen flyers déjà luñ ci bind, bilan Macky Sall lañ ci def, mais bilan bi ñun Sénégalais yi ñoo koy dund, xam nañ li ci xew. Ñun flyers yi liñ ci def dafa leer, état bi daf ñuy arnaquer. Te bi ñu duggee ci population bi, gis nañ ni ñoom seen bopp ñu ngi ñuy jàppale ci xeex bi quoi, ñu ngi ñu ciy jàppale vu seen accueil biñ ñu réserver. Boo demee, jigéen ñi ñooy ñëw di jëlal seen bopp flyers yi, mag ñi koo ci songu rek balaa ngay agsi moom sax mu ñëw. Am na ci benn acte boo xam ne vraiment man daf ma sax dawloo sama yaram au niveau de Castor, benn commerçant boo xam bi ñu agsee si boutique am, moom waxul sax waxu flyers bi, mais dafa ni: "Flyers bii ngeen defar, man dama bokk ci ñi ci war a participer", yëkkati 5000 francs joxe ko. Kon loolu day wane ni Sénégalais yi ñu ngi participer bu baax a baax, ànd nañu ak ñun ci xeex bi ñuy xeex. Léegi nag xeex bi dafa yaatu, ku ci nekk ak ni nga ko mën a xeexee. Am na ñoo xam dañuy wàcc sur le terrain, am na ñoo xam seen kër la ñuy toog, mais dañuy ànd ak yow ci xeex bi ci fànn yépp. Li état bi di def jëmale ko ci seen askan, ñoom xam nañ ko, ils sont conscients de ça. Moo tax ñu ngi taxaw di ñu jàppale ci xeex bi.